10h37 dimanche 21 novembre 2021. Ñu daal di wax nag lu soxal braquage yi amoon foofu ca diwaan bu Sindia, Sandiara ba ca Ndulo. Ñii di way takk der kaaraangeeg réew mi woy nag di amal ak lëñ bët door ko niki 13 16 novembre ak yeneen yi nga xam ne daal di woon na am ci weer yi la ñu génn. Ginnaaw bi nga xam ne way def kati ñaawteef yi ca Mbuur daal dinañ songu ñaari bërëb liggéeyukaay yi nga xam ne nii ay Sinuwaa leen moom te dëkkee ca biti réew, nekkee fii ca département bu Mbour. Teg nañ juróom-ñeenti doomu aadama yoo xam ne lañ jort ne bokk nañ ci ñu def yëf ya foofu ca diwaan bu Sandiara. Gannaaw bi nga xam ne nag daal dinañ leen teg loxo, fekk nañ ci ñoom 1 million bu togtal 990 000 francs, maanaam 2 millions yu manqué tuuti. Naka noonu itam ñu daal di fekk ci ñoom ay matériel ak yeneen i jëfandikoo yoo xam ne ñoom lañ doon amal ngir man di dajji ay yooyu la bërëb. Ginnaaw sax ca diwaan bu Ndulo ak ca diwaan bu Jurbel la nekkee, moom itam daal di woon nañ fa jaar sàcc fa ay bëy ak yu nu mel, maanaam ay jur. Naka noonu itam ñu daal di leen teg loxo jamono jile. Mu mel ni ñi di woy kaaraange yi di gendarmerie, ñoom ñu ngay amal liggéey bu mucc ayib, rawatina foofu ca diwaan bu Thiès ñi nga xam ne ñoom ñoo fa daal di féetee. Ginnaaw nag bi nga xam ne daal di nañ teg ñooñ loxo, ñoom ñooñee luñ ci mën a jàppandi, ñu ngi dëkkee ci ay gox yoo xam ne ni yu différent lañu, fu ci mel ni foofu ca Fam Dem ak ca Grom ak fi nga xamante ni mooy Sangalkam ca Kër Moussa. Ci gox goxaan yooyu daal lañ jàpp ñi nga xam ne daal dinañ leen tegandi loxo ñu dëkkee foofa. Bi ci gënoon a yaatu nag mooy ca diwaan bu Sandiara ba ca Sindia, ñaari attaques yoo xam ne ci 2 fan képp lañ ko amal foofu, jël fa xaalis, gaañ fa ay doomu aadama. Ginnaaw bi ñu doon amal lañ bët gi nag, daal dinañ teg loxo ay doomu aadama yu toll ci juróom-ñeent, jël ci ñoom xaalis bu jege 2 million, waaye itam yoo xam ne dañ ko sàccoon foofa, fekk fa it ak ay armes yoo xamante ni yoroon nañ ko ngir mën a amal lu nu mel.